Parce que booba milliardaire adduna bi ñoom soxla nañ xaalis, soxla nañu occuper nit ñi, li ñuy wax nouvel ordre mondial. C'est parce que soxla nañ loolu nag, nan lañ mën a def? Indi benn problème boo xam ne dañuy jël nit ñi tënk leen, ñu soreyantoo, ñu teg ko ci rajo yi, télé bu ne jot li nga war a jot ci xaalis bu bëri, rajo bu ne jot li nga war a jot ci xaalis bu bëri, ñu wëlbatiku nag di defar ay garab di ko jaay ci nu leen neex. Bépp médecin bu ne lii nii nangam ak nangam, ñu rey la, wala bu ñu la mën dara mooy loolu.
Li ngay fajkat moo tax nga mën koo wax.
Ah.
Man li ngay fajkat moo tax nga bëgg a wax loolu, nga mën a wax loolu.
Waaw, li may fajkat d'accord, Waaw.
bu ñu jeexal sax dinañ ci ñëw. Comme ñu ngi ci octobre rose ak yaa ngi wax ay ñoom coronavirus, di tudd ay ñoom cancer yu mel noonu.
Très bien, léegi tey ku mel Léegi dafa am.
Waaw. Waaw, nga ne yow gëmoo ñun ñëpp ñooñu daal seen loxo mu ngi ci français. Xëy na boo demee ba ci sëriñ sax da ngeen am ñoo xam ne ay éléments français la ñu ngi. Maanaam yow li ngay wax ci gàttal mooy ni Ousmane Sonko dañ koo seetaan ba li ko dal dal ko ba fi ñu toll nii ñu ngi continuer di ko tooñ, mais ba tey na wax ja waroon toll pour loolu dakk dafa matalagul.
Parce que la waraloon La waraloon coowal mois de mars ba mu démarré, ñu commencé di génne ci réseaux sociaux Ousmane Sonko xale bu jigéen bi.
ñamaandal nag.
Booba lañ waroon a jóg, ñoom ñëpp di jóg, mais kenn jógu ci. Bàyyi bañ jàpp ne Ousmane Sonko békk na nguur gi, nguur gi ci daanu dong la jëm, ñu door a jóg taxaw wax. Te wax ga la gën a favorable taxawal jàppale état du Sénégal moo tax. Ba loola seddee bañ am ko nu ñu bëggoon, kenn ko duggaat ci seen nekk toog. Ba tey jii Ousmane Sonko ngi daj lu mburu dajut ci taal, te ñun ñëpp ngi ne ci yàlla. Te tax ñu ne ci yàlla dañ daal, ñun dañ dul ay nit daal, ñun duñu ay nit daal. Léegi bay nu leen neex te leen neex doxal, te ñun duñ contesté, mënul leen koo am. Yàlla sax du ko def, yàlla sax du ko def, mënul leen koo am.
Ah déet, depuis boobu ba léegi kat.
Luñ ci wax? Ousmane Sonko ngi ci prison bi, kan moo ci wax?
Yéen ñii da ngeen cee wax.
Ñun dañoo am kàddu, ñun amuñ kàddu ci.
Ah déet.
Ma yow xam nga ne man su ma yow xam nga ne man su ma amoon kàddu Yow xam nga ne man su ma amoon kàddu, man xam nga ne Sonko du dem prison.
ñamu àndal.
Bu ma amoon kàddu, xam nga ne 2024 moo doon président de la République. Xam nga loolu nit ñi xam nañ ko. Te lu ma ci war a wax maa ngi koy wax, lu ci nit war a wax te nangu ko wax itam maa ngi wax ne diw li tax.
Ñamu àndal laa wax te bokk ak moom la.
Déedéet, waxuma ñi àndal, déedéet, daa am ñoo xam ne dañ ne faruñu fenn, bokkuñu fenn.
Ah.
Mais dañuy organiser wu ci ay mbooloo yoo xam ne fu état amee problème ñu jóg taxaw, mais keneen ku dul état bu amee problème seen yoon newu ci, jikkamu fa la mbiri di nax nit ñi defee na ñoo ci ne.
Ah kay, Ousmane Sonko bi mu fi defee grève am bu metti bi ba ñëpp commencé di xalaat naan mën na am fenn fu mu demee, gis nga leen ñu taxaw, ñi ngay junj ñoon te
Mais loolu dafa am lu ko gën a garaaw.
Mooy?
Mooy yow li waral grève de la faim du arbitration arbitraire, arrestation arbitraire la. Arrestation boobu la ñu waroon wax mu dañ, mais doo nekk fii bëgg a jël sa tànk teg ko fa ndar. Waaw, arrestation bu dañoon du grève, parce que bi muy nekkee këram demul dikkul, gisu leen ko mu grève. Léegi nag li tax ñu ne ko bàyyil grève, ñëwuñ kii bàyyil prisonnier bi.
Daa am lu tax ñu ne ko bàyyil grève.
Ah oui, parce que itam nag gis nga leader mel ni Ousmane Sonko, ku ko jàpp soo sañoon mbir yi ne tekk, muy lekk di naan, dem ci prison yi ak ku ko bëgg seet seet ko, coow li ne tegg, ku ne ne ci jàmm. Waaye grève de la faim bi ñëpp la empêché, parce que moom nit ñi waxtaanee loolu la état bëggut, moo tax fu mu mën a jaar ngir loolu dañ da koy def.
Mu tàmbaliwaat ko.
Waaw, ba tàmbaliwaat na ko, waaye tàmbali gi moom man damaa gëm ne sax yim teg ne yii moo ko tax di grève, man jàpp naa du loolu dong. Man de gëwuma loolu. Lim ne jàppale ay jigéen yu ñu jàpp moo ko tax di grève.
Waaw.
Loolu de mën na cee bokk, waaye man jàpp ma ne loolu dong la.
Loo jàpp ni?
Xam nga damaa jàpp ne dañ koo diggoon ne ko boo bàyyee grève bi ñu bala, te loolu déggoon ngeen ko.
Déggoon nañ ko.
Cheikh Yérim Seck wax ko.
Ah waaw.
Déggoon ngeen ci bari ci ñoom wax ko.
Waaw.
Te ma ne leen woon yéen ñii jàpp ne Sonko benn marab mën na ko libéré, yaa ngi wax lu la, yaa ngi wax lu wóorut.
Fii de nga ko waxee woon.
Waaw, fii laa ko waxee woon.
Mais gëmoo ni Génnam ci prison bi loxoy sëriñ si mën nañ ci dara.
dañ ko mënut. Déedéet, mënuñ ci dara.
Lu tax?
Parce que la ko téye dadul laal, dadul sëriñ si, te ña ko téye seen kaddu bu tegee kaddu sëriñ si tegee kaddu sëriñ si dootu tekki dara. Waaw, fii waxoon naa ko fi, ñi ko téye Macky Sall moo ci gën a néew ay intérêt. Ma la wax ne bu ci doon am Macky Sall 15% la ci am, mooy ay doomam ak soxnaam ak alal ju ñu xam ne xamul fu ñu ko jëlee. Ndax Macky Sall mu xëy am naa 8 milliards doonu ko président, doone président nu muy demee. Ñun Sénégal daa mel duñu ay nit. Macky Sall mi nga xam ne doonul alal, doonul suuf, doonul dara, daa xëy jàng ba doon benn fonctionnaire, jot naa sax Moodu Moodu ci Amérique ñibbi si waat. Dégg nga, mu xëy ci biiru juróom-ñetti at mu dugg ci état du Sénégal dikk ne am naa juróom-ñetti milliards, loolu deful benn problème yow. Kon bu génnee ci état bu ne la am naa 20 milliards, war nga ko nangu. Léegi nag ñun daal ci lii lañ bëgg a wéy, ci lii lañ bëgg a dox. Maanaam gis dëgg gi ñun Sénégal lépp ñu bëgg ko def tabu, lépp tabu lañ ko bëgg a def, lu ñu arrangé wu rek ñu def ko tabu. Te de pas Ousmane fii daal ko waxee. Gis nga doomu aadama yi maanaam kël bu ñu leen bëggee dere sa xawma ngeen di wax.
Waaw, kal bu mooy xaj yi.
Mooy xaj yi.
Waaw.
Bu ñu leen bëggee jàngal ba nga xam ne ñoom dañuy nekk saaru luy de mën na laa duggee marché. Mën naa fekk courant bëgg la masse mu coupé ko, et cetera. Mu loolu déjà nit ki moo ko def ci moom. Xam nga maanaam nit ñi njëkk a yeewu ci àdduna ñoom noonu la ñuy def.
Dañuy ñoom bu ñu gën a yow dañuy dajale nit ñi dereese leen ba ni kalbu bi def la ñuy def, maanaam dañuy def lu dul yoon sax. C'est-à-dire kooku mën naa dem bay séq ak soxnaam, soxna soo xam ne yow soxna nit kii la, te nit ki du garaaw ci moom, parce que da ko waajal psychologiquement, lu ma def noonu la.
Loo bëgg wax?
Li ma bëgg wax mooy nit bu fekkee ne yow ki lay lor mi ngi taxaw ci sa kanam di la lor, te yow waxuma la yow nga gis lor yi, waaye ku lay xamal lor yi képp bëggoo ko gis, boo ko gisee jàppe comme noonu. Ndax man li ci sama xel ma bëgg ko wax, yow xam nga ko, man xam naa ko, ñi seetaan xam nañ ko, waaye mu ne su cee jaar. Waaye nag al isaaru takfiira li mën a xar junj war naa day borom xel, parce que waa réew mi dañ koy bañ, dañuy bañ loolu. Waa réew mi dañuy bañ nga wax dëgg, ku wax dëgg.
Dañuy bañ ko wax dëgg.
Dañ koy bañ kay. Réew mi soo bëggee xaalis bokkal ci lobby bi, dëgg guñ teg gu nit teg nga fexe ba ñaawal ko, caaxaan ñu teg nga fexe ba rafetal ko. Boo ko defee bokk ci biir lobby bi am ci alal ci, te loolu dëpp wut ak diine.
Te ci yow dëgg-dëgg Ousmane Sonko rek ay dëgg ji.
Ci dëgg gi la bokk, parce que daa bokk ci dëgg gi mooy ñun adduna dañoo soxla waxtu wu ne. Xam nga Anas ibn Maalik daf ne keroog bi ñu suulee yonent alayhi salaatu salaam, suuf sa doon tax ci suñuy loxo avant ñu koy raxas sax soxlawaat nañ ko nu jiite di ñu guide. Kon nit ñi waxtu ne dañuy soxla benn guide boo xam ne guide spirituel lay doon, wala guide économique, wala guide et cetera. Te yépp nag bi ci gën mooy guide boo xam ne day defar jikko, guide boo xam ne day protéger doomu aadama. Guide boobu mooy bi gën ci guide yi, parce que religion mën na doon, mën na xëy di dëgg, mën na xëy bañ a doon dëgg. Yow sax bu la neexee créé ko, loolu problème. Boo demee ci diine yu bari na fi ci àdduna bi, am na coon wàccu ci yonente yi alayhi salaam, te ay diine yu mag lañ, ñun ñee koy créé. Mais dundu gu maandu moom, diine yëpp dañ ko soxla.
Dundu gu maandu.
Dundu gu maandu.
Te defar jikko yi nga wax de.
Da wax ma defar jikko de. Ñun gis nga nit ñun Sénégal amuñ problème mu jikko, ñun problème ay njiit lañ am, ñun gën gënuñu.
Te boo ne Ousmane da caa fës.
Da caa fës, la ko ca fësale mooy, la ko ca fësal mooy Yéen Sénégal yéen a ngi may seetaan bu yàgg ba tey, nit ak ñaa ngi leen di fen, bu tey ñu wax leen lii, bu tey ñu def lii, ci ku ne ngeen koy gis nag, te gisagu leen ko ci moom.
defar, waaw.
Te ba tey jii ne musuma lekk fukki dërëm état, te liggéeyal na état nag. Am nañu liggéeyalul état sax te ñëm mu ñoo wax loolu, te moom wax na ko. Te ba tey ji amul ku la mën a tegal benn 15 wala 25 francs. Loolu ci loolu xamuñ ko woon ci suñ jamono. Jàpp ma loolu nit, loolu jàpp ma loolu nit dina ko mën ci suñ guddi, rawatina ko xam ne ay tubaab lañ la jàngal. Ñi nekkoon ak moom ñëpp témoin nañ ak jubalam ci bi mu nekk impôt domaine. Tey ji daal ñun ñu bëgg ñëw gëmal nañu moom daal nii la mel, daal naa la mel, te ba tey joxaguñu ay preuves yu palpable. Ñu bàyyi ko ci prison bi, yéen ñëpp nekk ci seen soxla, te moom saa su demee ba nar a génn ci mbir yi.
Nekk seen soxla ba ci yenn patriotes yi.
Ah waaw, ñun suñu soxla mooy lan? Li ñuy def rek lañ mën. Man de ku mel ni man lii may def laa mën.
Léegi yow lii nga mën, nga bëgg a sàkku ci ñeneen lu ëpp li ngay def.
Waaw, parce que da ci am ñoo xam ne bu Macky Sall amee Problème, ñu Macky Sall amee Lañ mën mooy 2021 Macky Sall amee problème, nu ñu def?
ñooñu ñan la? Lan la ñu mën?
Dañoo jóg publiquement wax. Te tey defuñu ko sax, defuñu ko. Te fii mu nekk nii moo gën a metti fi Macky Sall nekk, ndax boobu Macky Sall lu bon bon mi ngi ci palem toog ak kilimam di ko ëpp, lu bon bon mi ngi ci palem toog ay garde wër ko, lu bon bon mi ngi ci palem toog yor ab décret man koo dindi, man ci def, man cee dindi, te teew jógoon nañ, te dañ jógaat. Kenn du ko leeral lii may wax nii, amul ku koy leeral.
Ah di.
Kenn du ko leeral, kenn du ko leeral.
Ndax?
Li tax kenn du ko leeral mooy li may wax nii. Ku ko leeral xam ne ku koy leeral rek nit ñi meral sax far. Loolu tax Sénégal naqaree wax, da ngay wax ngir dimbali nit ñi, nit ñi bëgg laa jàppee noonu. Waaye doomu aadama mu ngay faral di wax di ko waxaat, bu la wóoree ne ki bind Yàlla, ki bind yonent bi moo la bind, te wax na ne même da garaat bi Muhammadu am ci maanaam àq ak yelleefu nga war a dund ci kaw suuf dund ko ñoŋ, moom nga am ci ma santuma la nga di ko jaamu ku dul man, santuma la nga koy def sama xan wa taaxan ku dul man ak Yàlla ak yonent, ku dul moom corrigé leen ko daal. Loolu ba wax de. Dañ ne ku dul Yàlla ak yonent bi da leen ko corrigé, te yonent bi danaan bëgg ñu corrigé ko, moom da ko daan wax yeneen ma corrigé, te daan nañ ko corrigé nag. Yàlla wax wa amruhum suuraa baynahum, saa su problème amee del waxtaan ak ñoom.
Léegi da nga jàpp ni kon Ousmane Sonko ni mu tàmbaliwaatee grève de la faim bi du li mu lay lim ci
Man de jàpp naa ne loolu mu wax noonu sax dara la ci.
Dara la ci, waaye du
dama gëm ne dañ koo diggoon luñ ko defut, luñ defut.
Te buntu bii rek la am pour fàttali leen.
Ah, nu muy def? Nu muy def? Moom nga fi ne amul benn moyen bu dul bi muy def, benn moyen bu dul bi muy def mu amul. Waaye nag li mu ciy bëgg di.
Waaye yow la nga ca wax moom moo fi nekk. La nga ca wax man moo fi ne.
Waaw.
Su dee ne ñooñu la koy fàttali, te ñu ëpp ci ñooñu ay nitu diina de. Te yow nee nga gëmoo ni ñoom ñoo koy génne.
Waxoon naa ko, te bañ te diggoon nañ fi ak génne anam fu mujj ci Màggal Tuubaa, gisoo ko def discours.
Ah ok.
Wax ne maanaam ñu ngi ciy wax ngir mu génn.
Waaw.
Loolu gis nga ci benn jéego bu avancé? Gisuloo ko, duñ ko def.
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly barki démb Ndiaye mi def point de presse mu waxaat na ci.
Tudd ci ñaari kilifa yi diine.
Man du ma ko topp ñaare, ay waxam du ma ko topp.
Ah, lu tax?
Loolu wax dëgg Yàlla du ma ko topp. Ay waxam moom ñaare sama personnalité ko ëpp daal ma toog di ko commentaire daal.
Ah.
Waaw, loolu sama personnalité may ma ko, xam nga sañ naa ko.
Sañ nga ko kay.
Waaw, yonent bi dafa wax ni jamono dina ñëw yoo xam ne am na ci wax bu génnee nee na noppi ci moo gën di ci wax.
Noppi ca.
Ka ca noppi nee na moo gën ka cay wax, ka ca toog ci dem moo gën ka ca taxaw di ko fekke.
Lu tax?
Waaw, li ko waral rek mooy daf ne min xusni islaamil mar'i tarku maa laa yaani. Daa bokk ci nit ki rafet ak lislaam mooy lu ko amulul njariñ ma noppi ci. Borom xam-xam ba ne wayen boole tabi sax seen laa xalaaqa doo fekkoon ko ànd ak lam sa wala ñoo xam ne buy sàkkee jëmm yoo xam ne gisoo ne cër jéem ko ëmbal kenn, jéem ko ameel kenn, ne ay def ma ki waxam bu ko considéré. Waaw, wala tumaari safihan fi muhawaratin, bul jéem dara werante wala ngay seq koo xam ni dafa dese, mu amul xel, xel mi xaw a manqué. Loolu la wax mu ne waaw, wala tumaari fi muhawaratin, bul seq koo xam ne am xelam daal ñëwul na mën a dikkee, xam-xam ba dikkul na war a dikkee.
Kon yow boo rombee ci penc mi dégg ñuy wax ci mbiru Ousmane Sonko la koy génne, dafa am ñooy déglu ak ñoo dul déglu. Sànq du tudd nga ku mel ni Cheikh Yérim Seck, kon mooy ni mën nga koy déglu.
Non, Cheikh Yérim.
Waaye bu dee.
No, Cheikh Yérim.
Waaw.
Boo gisee ma di ko déglu moo caaxaani état bi nar ñëpp moom la ko sarse, waxoon naa la ko, n'est-ce pas? Ni la lii ñuy wax ne dañu ko bëgg a génne ci électoral ba Ngoné Ndour nee na gis na ko, Cheikh Yérim Seck ne gis na ko, luñ bëgg préparer ci seen psychologiquement ngir bu génnee ngeen accepté ko, ndax na ma ko waxee woon demee wu ni. Loolu la demee, loolu laa ci soxla.
Loolu nga ci soxla.
Loolu laa ci soxla ci déglu gi.
Maanaam saa yu ñu àddu rek dina am yow lu lay waajal.
Am na benn message bu mu lay lancé.
Waaw.
Xaa su la àddee am na message bu mu lay lancé. Looloo tax ñoom man seenu àddu ñaare dama koy suivre lu bare bare. Bu dee nag yeneen yi nga xam ne yooyu moom wax dëgg xam naa ne du ma kenn moom, bien sûr du ma kenn, waaye nag li may ñàkk ñàkk doon kenn nag am na lu ma dul lu ma jombale sama bopp moom, wax dëgg Yàlla.
Ah waa sëñ bi, su dee ni nee nga du sëriñ si ndax gëmoo ko, te moom jàpp nga ni it maanaam xiifalam gi mu tàmbaliwaat ginnaaw lam ca wax, jàpp nga ni ak fàttali it ci ñi nga xamante ni am na lu ñu ko digoon ci bi muy bàyyi.
Yàlla moom ba xam na ne day dégluwuma ko, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, dégluwuma ko. Wallaahi dégluwuma ko, parce que man daal maa am yenn yoo xam ne daal.
Waaw.
Baba Ousmane maa ko bëggatul daal.
Ah.
Waaw, man moom dama bëggatul képp ku wax sa wax rek ma ñëw di ci débat, ndax considération yi dama koo joxul ñëpp te sañ naa ko nag.
Waaw, su ma weesoo
Comme ni nga xamee ne it man am na ñoo xam ne joxuñu ma considération.
Waaw, su ma weesoo loolu it, pour bañ ñu perdre temps, parce que looloo tax mu mun a mu bëgg a dugg feneen, ma ni su dee ne da nga ne gisoo ci sëriñ si.
Waaw, dama waxoon Ba Ousmane ndax dara dañ na ci yàgg na ma la ko waxee.
Waaw, nga wax Waa léegi waa laaj bi mooy kon ban buntu la kon finalement?
Ca avant Ban buntu leen rek.
Ndax xeexatu leen comme ni ngeen ko defee, maanaam wàcc ci terrain bi manifester, wane ni àndu leen ci lii di am, moo xam ngeen organiser ay meeting, ay manifestation, dem ngeen sax ba ay jamono ñu bu ngeen ko laajee préfet mu nangu mu ñàkk nangu, di ngeen wàcc manifester. Ngeen ne weesu ngeen étape boobu fi ñu ci toll. Wax ngeen am ak
Loolu kan moo ko wax? Loolu kan moo ko wax? Loolu kenn waxu ko.
Maanaam waxu leen ko, da ngeen koo jëf.
Mais de du mbirum jëf ko de.
Maanaam man li ma constaté laa Li ma Mooy ni depuis un bon bout de temps, même bu ngeen laajee pour manifester ñu gàntale leen ko, li ngeen di wax mooy vous prenez acte.
Du mbirum jëf, waaw, li nga constaté. D'accord, waaw, d'accord, loolu koy d'accord. Yes. Loolu kay da nga naan ci yeneen kuréel yu ñu bokk ñoo koy def.
Waaw, mooy F24.
Kuréel, waaw, te F24 man.
Te léegi da ngeen ko rattaché.
Man waxoon naa ko F24, ne woon naa gëwuma ko, du kuréel bu ma gëm, waxoon naa ko de.
Waa ginnaaw loolu ay communiqué ngeen def, léegi lan ngeen di def?
Léegi ñàkk gëm mooy yow Sa commentaire bi laa doon moytu.
Ah.
Sa commentaire bi nga def nii.
Ah.
Man moom laa doon moytu.
Constat, waaw.
Waaw, moom laa doon moytu, sa constat bi laa doon moytu.
Constat, ah.
Xam nga moytu sa constat bi. Ma dama part personnel man. Fa bokk ci kuréel boo xam ne dafa maa bëgg a déraisser. Ba fu ma lu waaye jëm loo ma jëm fa. Loolu tax ñu organiser F24, dañoo bëgg a déraisser patriote yi ci détermination bi ñu amoon, ñu teg ko fi suuf.
Ah oui.
Ah oui.
Soo waxee loolu dafa mel ni da nga bëgg a wax ni dafa am agenda bi ñu leen jox ñu joué loolu.
Loolu la.
Ah.
Noonu dong la.
Bàyyi ko ci kan?
Bàyyi ko ci ñoom ñooñu, kii ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko fi.
Kon dafa am ko leen jiite nga bëgg a wax.
Ah oui, noonu la demee rek. Gis nga Ousmane Sonko, méthode bi mu yoroon, damay wax patriote yi bu leen wékku ci ma Samba wala ma dem, mu leen di wax wala mu leen di jëm wala mu leen di xew leen contre. Ba ci Sonko bi mu toogee di woote moom ne société civile bi manifestation ba ñuy woote ne samay milliards du rees, bu mu ca dem, bu mu ca yónnee. Sonko génn woote ko ne wuy ji leen ko. Ba mu ko woote après ba mu génn ba après nu mu def, toogul de di ko di mer. Parce que nee na politiciens yéen du ngeen fi jël kàddu. Du loolu la doon mer. Li tax mu di ko mer boobu dafa comprendre li ñuy woote. Booba boo gisee booba ITV wax ci Mody Ibra Kane jël ci temps wax ci yaatal ci, TFM jël ci temps wax ci yaatal ci. Xam nga lu ñu bëggoon? Dañoo xam ne problème a ngi nii boo xam ne ñaari groupe ñoo fi nekk. Groupe opposition bi muy Sonko ki gaayam, bu ñu ko téyee ñoom danañ ko exploité noo xam ne du jik état. État fexe ba jël problème boobu noonu jox ko société civile bi ngir ñoom mu gën a nooy.
Joué rôle ñaawlu ko ngir mu xañ ko opposant bi. Ba mu ko xañ opposant bi, opposant bi sur daal di leen woo ne leen ñëw leen xeex lañu ko. Bi ñu demee ñu jox leen ay limites, ñu mer. Xam nga ma wax bu baax.
Bu baax, waaye nag. Ñoom ñoom liñ ko layalee woon.
C'est ça, léegi nag Maa ngi ñëw.
Bul fàtte lim ko layalee woon.
Liñ ko layalee leen rek.
Danoon mbiru askan wi la.
Waaw, mbiru askan wi.
Waaw, milliardu askan wi lañ ne dëreex, ñoom loolu la ñu wax.
Waaw, li tax ñu
Kon bu ñëwee nag, nanu bàyyi askan seen bopp ñu exprimer wu.
Très bien.
Ñu bañ ko def rek mbiru politique yi rek, bu ñëwee ñoom ñu àkki moom.
Déedéet, déedéet.
Loolu lañ wax.
Ah kay, déedéet, xam nga Ba Ousmane.
Waaw.
Bu ñu nee mbiru askan wi, askan wi ñooy askanu Sénégal. Nit ëppaloo ci Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko moom mën naa wax ci kàddu mbooloo mu bari. Ousmane Sonko tey ji 50 % des Sénégal mën naa wax ci seenu làmmiñ, te bu wax ak ñun ñu nangu. Te loolu ku dul moom mënoo ko am fi Sénégal. Kon kan moo ko gën a yaay ci taxaw ci tribune di wax ak Sénégalais yi? Amut. Parce que li tax lañ ko misaalee mooy yow la réew mi wax, yow la réew mi taam, moo waral ñu ne ko doo jot ci sa fiche, ndax boo jotee ñun ñu ñàkkam réew. Moo waral loolu di. Moo tax gis nga yonent bi daa am bis ñu wax ay accord de la paix ak taxaaluf yu amoon diggante Laws ak Xasraj ak Bani Xaynuqaa, ay yahud lañ. Bi yonent bi jógee Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara, bi mu amee guerre lu ñuy wax xaswatu Badr, bi muy génn Bani Xaynuqaa dañoo génn. Yonent bi ñu ak arme bu rafet, macha Allah. Yonent bi ne ñii ñan lañ? Ñu ne ñii Bani Xaynuqaa lañ. Yahud yi kii waa na Laws ak Xasraj ñoo ko wax de. Yonent bi lu ñuy wut? Mu ne ko ñun la ñuy jàppale ndax dañoo am ak ñun accord de la paix. Bu ñuy xeex, kuy xeex ak ñoom ñun ñu xeex ak ñoom, kuy xeex ak ñun itam ñoom ñu xeex ak ñoom. Yonent bi ne leen nañ ñibbi, man damaa bëggul di dimbali ko ku ma bokkulul pas-pas. Alquran ni yaa ayyuhal lazina amanu alaa tattaxisu bitaanatan min duunikum laa yaluunakum xabaalaa. Bu leen yéen ñi gëm Yàlla, bu leen dugal ci seen i mbir ku ngeen bokkulul ay objectif ak i jëmuwaay, parce que bis bu ngeen ko nangoo ba mu dugg ci seen biir mbir yi, la cay intérêt la cay jël, mu takk ba mu baax, mu dévier mbir ma jëmee ko fa, te su boobaa yow fa nga jëmoon doo fa egg.
Fa ngay dugal Khalifa Sall. Foofu ngay dugal Khalifa Sall.
Waaw, parce que moom nee na moo sos Yewwi Askan Wi, du loolu la wax. Li mu bëggoon ci Yewwi Askan Wi mooy li force politique bu menacé Macky Sall, Macky Sall reculé, mën ko dugalaat.
Ah oui.
Ah oui, te loolu réussir na ko.
Fa ngay dugal Barthélémy Dias.
Barth nga xam nga ne fu Khalifa dugg moom, fu Khalifa bi góoroo mu naan fay doom, fa laa dugal ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Xam nga ba xam nga PDS d'une part ñoom jéem nañoo dugg ci benn course boo xam ne ñoom mënuñu ko, bañ demee mënuñu am dara, ñu dëppaat ñëw def li ñuy wax intercoalition. Waaye Yewwi, waaye Ousmane Sonko li mu subir ci ku waa ci Khalifa Sall ak patriote yi, subiruñ ko ci waa PDS. Malgré PDS war nañ, waaye war gii moo gën a metti. Gis naa sax ñu ne fi naan waaw ay candidature yoo xam ne dañ leen intercepté, loolu état bi moo koy def. Waaw, bëgg am débat yi naan ay Malick Gakou, bëgg ñoom dañu ba bëgg a créer yeneen leader politique.
Ah oui.
Loolu la ñu bëgg a créer yu ñuy wax a bàyyi Sonko, loolu lañu bëgg.
Noonu lañ koy defee loolu.
Mooy dem na fii Commissariat, commissaire bi téye na ko, gendarme bi téye na, police, yooyu la ñu bëgg a tagal débat yi.
Mooy comme ni ñuy wax ni dem na fii, téye nañ ko fii.
Yéen gis ngeen peuple, gis ngeen état bi ni muy def opposant yi. Bu ko defee opposant bi nag moom ñu génn ko ci débat bi, loolu lañu bëgg muy Sonko. Mais sëñ bi, kuñ téye ab otom ak kuñ téye yóbbu ci prison, te yow juge bi nee na yow defoo dara, kan moo gën a war a jar a waxtaane? Nañ vigilant. Waaw, parce que moom soo juge bi dafa wax ne ana atte bi ngeen ko atte ba mu définitif. Juge bi nee na Ousmane Sonko jox na ma ab appel, ab recours ci atteem ak Mame Mbaye Niang, te accepté naa ko, kayit waa ngi ne nangu naa ko. Kooku nu mu mën a amee li ñuy wax ab procès définitif? Mënul am. Ñu bëgg ñu jël daal, tay lañu ci ay oto yu ñu waare ci ñax ak tay lañu ci commissaire buy taxaw di débattre ak diw ak ngir diw. Ñoom état bi ñun jox ko temps di débat ci ñoom, ñu fàtte suñu waaj. Duñ ko def, ñun amuñ seen jot de.
Ñoom ñu ngi déroulé de.
Waaw, nañ déroulé, waaye nag déroulement bi moom baax na d'une part ci ñoom.
Ah, mooy li Amadou Ba di def nii.
Déedéet, déedéet, Amadou Ba sax boo ko waxuma ci Amadou Ba.
Ah.
Xam nga état bi fan yii boo seetloo dañuy wax ne am na benn politicien bu génn jëm ci benn dëkk. Ñu kar ko. Waaw, di arrêté cortège am. Jëm état bi ñoo bëgg def ci suñu bopp.
Khalifa def nañ ko.
Khalifa ak Malick Gakou.
Malick Gakou. li ko jiitu docteur Abdourahmane Diouf.
Ñooñu la état bi Ñooñu la état bi bëgg ñu doon ñoom, maanaam li ñuy wax opposant bi, ñooñu la état soxla pour ñu opposé ko.
Ah.
Ñooñu la soxla. Moo tax bëgg a am lante ak ñoom ngir population bi considéré leen comme ay opposant. Loolu lañ bëgg. Boobaa nag Sonko moom dootu bokk ci course bi, ndax Sonko moom benn place la muy opposant. Ñoom ñu bëgg a jël ñi def leen ay opposant. Waaw, gis naa ñuy wax ci wàllum parrainage bi ñoom. Di wax naan waaw léegi ñoo ko xam ne am nga ay ay 26 député.
Metti na daal ci Soxla ngay dem ci parrainage citoyen bi.
Waaw.
Xel la de xanaa. Li ñu wax noonu tegu na ci xel de xanaa.
Loolu.